Njiitu diine, njiitu àdduna bi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeen yaa Yàlla, Yàlla bu ñu topp ci maanaam njuumteeg dof yi ne ci sunu biir. Yàlla bu ñu Yàlla toppee ci seeni njuumteeg seeni ak ndof gi ñu def nekk ci seen biir. Dama déglu benn audio, waa ji di wax naan: mais nañ ñu may ci ñaan yi, waaye nañ ñu may ci ñaan yi. Xam nga réewande googu, buñ ci Yàlla toppee rek musiba lay doon. Waaw, nañ ñu noppal ci ñaan yi. Waaw, parce que am na ñoo xam ni science rek la ñu gëm. Science nag, la science a ses limites. Waaw, Yàlla nag moom moom àddunaam. Waaw, am lu mu wax nit: toogal fii, defal lii, bàyyi baag li ci des. Waaw, loolu nag su fekkee ni bàyyiwoo ci xel, science dina la musa ndax bis. Waaw, kon Yàlla nu Yàlla jubal, te Yàlla bu ñu Yàlla toppee dof yi ne ci suñu biir, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xiir ñu ci tawxiid, xiir ñu ci jaamu Yàlla, xiir ñu ci déggal suñu borom. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Yàlla nee na suuf seeg jéeri ji yàqu na, jéeri ji géej gi yàqu na yaxeet, te yéen a ko def. Waaw, li yudiqahum baadu alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla nee na li tax sax ma bàyyi, li tax sax loolu di am, nee na lenn ci li ngeen di yàq, Yàlla neen du lépp nag, lenn ci li ngeen di yàq rek laay bàyyi mu ngeen ñam. Moo bari yërmande. Nee na yéen a ngi yàq rek, te li ngeen di yàq yéen a ko soxla. Nee na waaye man dinaa fexe ba lenn ci li ngeen di yàq rek mu ngeen di ñam. Pour lan? Pour ngeen xam ne yàq baaxul. Waaw, pour ngeen xam ne yàq baaxul. Waaye fi mu ne day wax dëgg Yàlla dañoo dëgër bopp rek, mais xam ne ne yàq baaxul. Waaw, ndax leer na ma ni lii ñu sonal lool witt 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 ñun rek la, suñu njubari donc ko fi indi. Waaw, ñàkk tënku ci li ñu Yàlla sant rek moo ko fi indi. Kon nag nañu delloo suñu bopp Yàlla. Kenn ku ci nekk la Yàlla ni woon: la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Li maanaam jubadi gi fi ñi jubadi nekke, bu ngeen tegee ci yoon, yéen du leen yàqal dara. Waaw, yéen ñi ma nangul jubadi, parce que fi mu ne nii dañu nekk ci jamono boo xam ne yàqkat yi ëpp defarkat yi. Maanaam booy xalaat yàqkat yi, doole ji ñu am ak caay-caay ji ñu am, da ngay bëgg a dee sax dem yow bàyyi leen fi, parce que dañoo bari am doole ba pare seenu caay-caay yegg fu ne, yegg fu ne. Waaw, seenu caay-caay yegg na fu ne. Waaw, loo xalaat ni mënu att nañu ko rek, att nañ ko. Foofu la monde bi nekk. Loolu nag su la Yàlla nekkalee ci monde boobu, yow li ngay ñaan Yàlla rek mooy li nga war, li la war mooy Yàlla nee na fexeel ba yow moom li ma la sant nekk ci. Nee na fi ma la joxoñ, fi ma la teg, boo fi toogee seen njubadi gi du la wàññi dara yow. Kon nag loolu jullit bu nekk rek na nga bàyyi xel wax jooju. Waaw, bu ko defee nag matuwaay yi ñu la bàyyi nuyoo, du ñu maanaam nuyoo du farata, nuyoo loxo du ci farata, dolli yiw la rek, mais asalaamaaleykum kooku doy na sëkk ci nuyoo. Bala kenn ñëw ci jàkk jàppul. Waaw, parce que ñoom wan nañ ni maanaam set la, te jullit kenn gënu ko set. Waaw, yow bala ngaa ñëw jàkk rek jàppul, parce que jàpp ja yonent bi ba muy wax ni jàppal julli gu nekk dafa am yiw, kenn xam kañ la woon. Waaw, kon bala ngaa ñëw jàkk jub jàpp. Waaw, bu ko defee yii ñu fi teg ci yoo xamante ni day gën a dolli ak cet, boola ngaa demit boo ci mënee laal laal. Waaw, fi mu ne sax am na dëkk yoo xam ne seen ifta ci bañ a dajaloo nit ñi, dañoo def ifta ni léegi nañuy julli salaatul xawf te bañ a tëj jàkka yi. Ñu ni salaatul xawf mooy lan? Mooy bu kenn jige sa morom. Waaw, bu kenn jige sa morom. Fi mu nekk bi am na dëkk yoo xam ne loolu la ñuy instauré, maanaam léegi bu ñuy julli na ku nekk joxe sa espace sa morom. Waaw, ñoom loolu la ñuy instauré, parce que yi lépp it dafa laaj ñu xam ni jàkka moom day barab boo xamante ni barabu kër Yàlla la. Kër Yàlla nag cas de force majeure rek mooy tax doo fa dem.
Cas de force majeure. Yàlla bu ñu yegg nag ci yenn situation yi, Yàlla bu ñu ko yegg mukk, waaye ñaan mën na ko, incha Allah, ñaan mën na ko. Waaw, bien que scientifique yi moom dañu xeeb ñaan, waaw, mais ñun xeebuñu ñaan. Waaw, nañu gëm lépp, lépp Yàlla la. Waaw, Yàlla, science bi Yàlla la, waaye science bi nag dafa am lu ko yilif, mooy Borom bi subhanahu wa taala, tawxid moo ko yilif. Waaw, kon nag nañu bàyyi xel ñaar yépp rek. Loolu mooy tawakkul. Tawakkul da ngay def li la Yàlla sant ba pare bàyyi Yàlla nag sañ-sañam. Loolu mooy tawakkul. Li la Yàlla sant, yow li la war def ko, bàyyi Yàlla sañ-sañam nag, loolu mooy tawakkul. Mais benn boo ci def bàyyi benn ñu nekkatul tawakkul, tawaakul lay doon. Boo ne Yàlla, Yàlla, Yàlla te doo def dara, tawaakul la. Boo ñëwee Yàlla daal sant ba la ko. Waaw, boo toppee science bàyyi fi Yàlla, Yàlla bàyyi la ak science, science alag la. Moo tax ñaar yi yëpp benn ci baaxu ci. Moo tax da ngay def li la Yàlla sant ba pare bàyyi Yàlla ak sañ-sañam nag, daal di mucc. Yal nañu Yàlla musal, musal suñu njaboot, ñu bàyyiloo xel njabootu jigéen ñi, ñu fonk xale yi, di leen téye ci kër yi. Waaw, xale yi ñu leen éviter ñuy dem ci mbedd yi, taxawaalu gi. Loolu ñu wax jigéen ñi, sensibiliser ñu bàyyi xel ci xale yi bu baax a baax. Waaw, jigéen ñi loolu seen rôle la. Waaw, te fépp foo xam ne waaye ma nga fay dem te du farata, jaru ko. Waaw, dañu bàyyi taxawaalu beeg pam tambambalu bi, dañu toog ci kër yi, nañu téye njaboot gi. Waaw, boo defee Yàlla ñu Yàlla aar. Barke Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.